Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen ko baal, di feddale bu baax suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen. Comme niñ leen koy baaxoo di leen ko defale saa yu nekk, ñu bokk di jàngat ak yéen lenn ci gént ak i njariñam, ndax lim bokk ci dunduk doomu aadama te léeg-léeg mu lay junj loo xam ne ci say mbir lay bokk li ci gën a bari, wala ki nga dëkkal wala fi ngay dund. Tey nag dañ leen indilaatal gént di jëmbat garab. Jëmbat mooy saxal garab, wala boog nga koy arrosé. Gént di jëmbat garab nag dafa bokk ci tegtal yi wane ak mbaax ak lu ak ndimbal. Dana tegtale ci wàll njéggalu suñ Boroom subhaanahu wa taala, ndax ñaare boo seetloo bu fekkee koo xam ne day faral di liggéey tur Yàlla, léeg-léeg lu bari mën nay gént di jëmbat garab, rawatina muy tur Yàlla wu yees woo xam ne ñaare jox nañ ko ko li ci gën a bari. Léeg-léeg muy gént di jëmbat ay garab. Loolu dañ koy day tegtale ak yiw, dana tegtale it ak ubbiku, dana tegtale ak defaru. Lu mel noonu tur Yàlla lu bare bare boo ko tàmbalee dina la koy wan. Ngay gént di jëmbat garab wala ngay gént di suuxat garab. Suuxat mooy arrosé. Tur Yàlla dana koy faral di ko def. Gént di jëmbat garab it wala di ko suuxat léeg-léeg mën naa tegtale ci ak wàll kuy defar nit wala kuy dimbali ay nit. Moo tax gént di suuxat ab tool mu mën a tekki defar nit wala yar ay nit wala yar ay gone, yooyu yëpp da koy tekki. Bu dee koo xam ne nag dafa tàmbale dara, mel ne ku sañ ci palaas wala mu tàmbale ab liggéey, ñaare bu fekkee daa gént di jëmbat ay garab wala di suuxat ay taati garab, loolu dañ koy xamal liggéey bi dana ci dem ba am ak ubbiku, maanaam liggéey boo xam ne buy muy ubbikoo la. Bu dee palaasu commerce la, moom dañ koy tegtale dana fa am ubbiku. Bu dee kër gum dëkk la, dana fa tegtale kër gu xéewale. Yooyu yëpp dana koy misaal, rawatina koo xam ne sax day def li saxaar ngir kër wala def li saxaar ngir palaas pour ubbi ko, yu mel noonu dana ko tegtale. Ba tey bu fekkoon na ko xam ne moom it day def li saxaar ngir ak tukki, mu gént di suuxat ay taati garab wala di jëmbat ay garab, loola da ñaari dana tegtale tukki bu leer boo xam ne boo demee Yàlla mën na la fa ubbi. Yooyu yëpp da koy tegtale. Ba tey bokk na ci li muy tegtale koo xam ne doonoon listixaar ab sëy, moo xam ci ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, ala kulli xaalin comme ci mën a doon, loolu dana tegtale borom wërsëg, dana tegtale mbir mu teey, dana tegtale ak ubbiku. Bu dee ci wërsëg baax na, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, dana tegtale it ak njaboot ci wàll gu barkeel sax. Bu fekkee nag koo xam ne dafa nekk barsàq, nga géntal ko gis ko muy suuxat ay taati garab wala bokk muy jëmbat ay garab, loolu day njëggal lay tegtale ci moom ak yiw wu rëy wum bàyyi àdduna boo xam ne da ko fay fekk, moo xam Lum tabaxoon bàyyi la, bàyyi ko fi la. Moo xam ñi ñoom defaroon bàyyi leen fi ñu koy ñaanal ñaan ya di ko fa fekk. Ala kulli xaal, yooyu yëpp yi bu baax la moo xam ne maanaam lu ko fay fekk la. Yu mel noonu dañ koy tegtale muy ak njëggal ci moom ak xéewal ngoo xam ne da ko fay fekk te mu liggéeyoon ko àddina, wala boog luñ koy defal fii ci àddina ji dam koy fekk foofa ca barsàq. Kon loolu it dana tegtale lu baax ci moom. Ba tey am na lu mat a bàyyi xel ñaare: bu fekkee da ngay suuxat lu mel ne garab wala nga koy ji te nanguwula sax ci gént gi, danga ciy sonn lool, nanguwula sax, loolu day lu baax looy def la loo xam ne ñaare kan koy defal du ko gis. Dana tegtale loolu di jëmbat loo xam ne nanguwuta sax, wala ngay sonn ci koo xam ne ay mbiram lu dëgër la. Bu fekkoon it ko doon aajo joo doon ñaan la, nga gént di jëmbat garab goo xam ne nanguwula sax, wala nga koy suuxat garab goo xam ne nanguwuta màgg, loolu coono bu metti booy daj la boo xam ne ci aajo jooju te nanguwuta am benn avancement. Yu mel noonu nanga koy bàyyi xel ci sa gént buñ la ko wanee, moo xam borom kurus nga, moo xam danga jekki-jekki rek borom subhaanahu wa taala wan la ko. Yooyu yëpp ay takk-takk la yu mat a jàpp, te ñaare bari na lu muy daje comme ni ma ko waxee nii. Ndax xam nga ni gént mënee suta jeexal lépp, ay takk-takk lañ la ciy jox rek, ca takk-takk yooyu benn bu ci nekk mën nga caa dégg yeneen bunt yu yaatoo yaatu yoo xam ne sam xel la koy may. Loolu sax moo waral ñu ciy dikk ak dikkaat ci gént, ndax yoon wan ca wax mënuñaa mënu ay lenn ci ay takk-takk lañ mën a indi rek. Boo ko defee ñuy def buñ ca jaaraatee mën a yokkaat takk-takk yooyu. Gént noonu rek lay doxe, mu ne su ko jeexal waaye ak dégg la. Kon mbokk yi, mbokk mi may topp, ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax loolu mel na ne bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.